Loo xam ne aju suñu coobare, xam nga la demande est supérieure à l'offre, moo tax rek courant bi ndeysaan, waaye nag courant bi dafa daan jël nag.
Yëf yi yëngu rek.
Waxtaan wi neex.
Plateau bi jaxasoo.
Courant bi attanatu ko, fii di jaxasoo, waaye nag lépp ak ci cant gi la. Sëñ Jili, ñun ñëpp bég nañu.
Ndeysaan.
Waa Italie ñu ngi woote, waa Touba Parma.
Wallaay, ñëpp a ngi
Ay Saadatu Muridina ndeysaan, sëñ Modou Mbeng, sëñ Cheikh Modou Ndiaye, ñoom. Waa Milan, fédération Cheikhul Khadim, ñoom ñëpp ndeysaan daanu nañu. Soxna Loota Dieng ma ngay jooy, ñëpp kontaan nañu. Waa Washington, Cheikh Massamba Kébé, Cheikh Ndiaye ak sëñ Amdi Diagne ndeysaan, ak soxna Ngone Babou ca New York, ñoom ñëpp daanu nañu ndeysaan, xol yi tooy nañu yaa Seyda.
Dëgg la, Cheikh.
Nu ngi woon ci fu neex.
Fu am solo nag.
Sëñ Jili, ma bàyyi leen nga wéyet fi nga tolloon, am na solo lool, tubaarkàlla.
Ok, jërëjëf sëñ Cheikh Mbacke Mbuub, ñoo ngi lay jaajëfal. Yaay Seyda, ñoo ngi leen di jaajëfal, waaye di ñaanal bu baax jëmm ju baax ji ak teraangaam yu rëy yi, sëñ Amadou Diagne Foseka. Noo ngi ñaan sama borom yokk ko bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye di nuyu nag tey ñaanal sama waajur wu jigéen soxna Ramatu Cuun, di ñaan sama borom yàggal ko ci wéral ko. Di nuyu mboolem ñi mu nekk doon Amérique ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ñoom soxna Rama yaay mat ndooy ci Amérique, ñoom ñëpp ñoo ngi leen nuyu.
Waa Ajaratu Mariama Touré ca Texas.
Waa kay, jërëjëf. Waaye tubaarkàlla, daa mel ne ni ngi tolloon ci diggante bi nga xam ne Sëñ Tuubaa toll na jeewal.
Ñu dem jeewal.
Ba wax ne faaraxtu nasaara jéewali.
Wa xayrihi xatan bila tanawal. Ba àgg ci la xaasa Abdullahi xaadim rasul dunya wa uxra asmatan wa xayr rasul. Loolu mooy li am.
Cey.
Xam nga yaa Seyda, Sëñ Tuubaa, li ma neex ci sa analyse, ci sa waxtaan, mooy yow da ngay waxtaane Sëñ Tuubaa ci xel. Fi ne li lay xamal ne Sëñ Tuubaa ñi mu àndal sa borom ma ko tànnal jëmm yooyee mu war a ànd ak ñoom, te ànd ak ñoom mooy ñi am xel bari na lool. Te léeg-léeg nga leen ndax murit nga, ñun la man du ma murit. Sëñ Tuubaa nag waxul ku wéeru ci man, ku jébbalu ci man, yàlla na la yàlla defal nangam, ku ma bëgg la wax.
Cey.
Loolu nañ ko bàyyi xel. Même nee na yowmal xiyaam ñi texe seen xar kanam day weex tàll. Sëñ Tuubaa nag nee na xol boo xam ne sopp nga ma, ëllëg yowmal xiyaam sa xar kanam day weex tàll.
Laa ilaha illallah.
Foofu waxul ko aju ci man, nan ko bàyyi xel, waxul ko jébbalu ci man, ku ma sopp la wax. Kon Sëñ Tuubaa mbir mi du murit laak tiijaan laak xaadir raak laayeen laak cenaba cenaba laa, bëggal Sëñ Tuubaa rek yow, parce que ku ko bañ doo am foo koy teg. Moo tax daf ni wajhu lazi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhi suadaa tabyaddu. Ëllëg yowmal xiyaam xar kanam yi ma bëgg yëpp seen xar kanam day weex.
Cey.
Xol yi ma bëgg. Kon mbir mi bëgg la. Xamuloo course bu amoon, course mbëggeel bu amoon, handicapé mën na koo gagné, parce que course boobu ay tànk du ko rawante, course mbëggeel xolo koy rawante. Handicapé bi mën naa toog ci lalam raw course bi parce que bëgg la. Te dama lay bàyyi xel, bàyyiloo xel ni Seydina Muhammad dafa wax ni laa yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min ummihi wa abihi wa naasu ajmain.
Dëgg la.
Kenn du gëm ci yéen loolu dama koo gënal ndeyam ak baayam, gënal ko nit ñëpp. Loolu la Rasul ay wax. Kon mbir mi bëgg la. Maam Samba Diarra Mbaye dafa wax ni connexion plein li tax ma am ko ci Sëñ Tuubaa, connexion plein mooy foo woowee Sëñ Tuubaa mu wuy si la. Nee na bëggee la ma ko may. Maam Samba Diarra Mbaye daa jékk ba yàgg daa ne yaramu xol bi dafa mees jeena ba mel ne lu ñu fees, cofeel gi wal na ko mu tiis, kii ma gisee la ma taxam. Daa ne tibbub cofeelam dafa fees ci man di fokki ak a yees ci sama xol ba dootu rees, kii ma gisee la ma taxam. Moo tax ma def bu ma nee gees ci sama xol mbaa mu ne gees suñu diggante ni dépees, kii ma gisee la ma taxam. Boo ko bëggee rek saa yoo ko woowee dalee wuy si. Sëñ Tuubaa da nga koy bëgg. Ku la gën a bëgg Sëñ Tuubaa moo la gën a jëriñu ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nag boo ko bëggee mooy waral ngay mbëkk te doo yëg ni yaa ngi mbëkk, mooy waral ngay joxe sa alal te doo yëg ni yaa ngi joxe sa alal. Sëñ Tuubaa boo ko bëggee da ngay jaayanteeg moom. Xam nga jaayante al mubayaa dafa yàgg ci lislaam.
Waaw.
Te laqad radiyallahu anil muminina.
Is yubaayi'uunaka taxta sajara. Sëñ Tuubaa nag fexe ba jaayanteeg Rasulaay ci ñaari ron garab. Maa yomba Sëñ Tuubaa dafa wax ni damaa jaayanteeg Seydina Mohamed ca ron garab ga.
Dafa nuroog saxaaba yi ca laqad radiyallahu.
Dafa jaayanteeg Rasulaay ca maa yomba ca ron garab ga.
Mu jaayante ak moom.
parce que Alquran moomi moo ne laqad radiyallahu anil mu'minina is yubaayi'uunaka taxta sajara. Sëñ Bamba dàkk ñaari ron garab, genn gaa ngi maa yomba, genn gaa ngi njaareem.
Lan la wax yonent bi?
Dafa dem maa yomba jaayanteeg Rasulullahi, foofu maa yomba la daan ni géej gi di dóor ay vaggam. Nee na ay saay-saay wër ma, ñu ne ko bàyyi jàng, ñu ne ko bindal, mu ne bàyyaatuhu taxta shajarati wal bahru musbidun wa xawli fajarati. Géej gi dóor ay vaggam, ay saay-saay wër ma, ñëw njaareem jaayanteeg Rasulullahi ci suufu garab ga, daan ne bàyyaatuhu fil barri taxta shajarati wal barru taybun wa xawli bararati. Nee na ma jaan boobu wét na. Nee na ma jaayanteeg Rasulullahi ca suufu garab ga ca njaareem.
Boobu ana sëñ Ana njaboot gi boobu?
Nee na jéeri ji teey lool. Nee na ay ñu baax rek wër ma, ay jàmbaar wër ma. Sëñ Tuubaa daa jaayanteeg Rasulullahi. Xam xanaa xamoo ni sunna Sëñ Tuubaa ko roy ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Taazimuhu bi sunnati.
Yaqu loolu ca gàmm la yaqu dinaa lil jannat. Sëñ Tuubaa dafa wax ni 1895 bii ma doon wax, tubaab bi dañoo jël jaasi gàllu ko ci kaw lislaam, daan ni képp ko teg Yàlla palaasam, wax Seyduna Muhammad mooy kan, ñu teqale sa bopp ak sa baat.
Dootoo ko dolli. Dootoo ko dolli.
Bàyyi Cheikh Saliou Mbacké Khadimal Moustapha daan di teg Yàlla palaasam ak wax Rasulullahi mooy kan, jaral na ma ñu teqale sama bopp ak sama baat. Boobu tubaab yi ñaari système lañ am. Tubaab yi boobu ñaari système lañ am. Dañ lay xupp, boo nangoo julli ñu xëpp la alal.
Dañ lay menacé.
Dañ lay xupp, mooy menacé bi.
Menacé la.
Boo nangoo julli ñu xëpp la alal, boo nangoo julli ñu ni dëgg dëgg nag kii mooy jullit. Bu ko defee nag tubaab di ragal ku dul kooka. Moo tax Sëñ Tuubaa bind ko dañoo bëgg nga wut ko dox sa diggante ak tubaab bi. Dafa ne sama diggante ak tubaab bi kenn doy ma ci ku dul sama jëmm bopp ji, ndax seen xuppe ak seen xuppe wóolu ma ci ku dul sama jëmm bopp ji. Sëñ Bamba nee na tubaab bi ku ñu man buñ ko xuppee mu tiit, ku dul man buñ ko xuppee ca tiitul, buñ ko xëppee ay milliards mu saari, luñ ko wax loo mu def ko. Nee na man nag buñ ma xuppoon du ma yëg ni ñoo ngi wax, buñ ma xëppoon ay dollars may mel ko xandeeri suuf. Daan ni lu mu jaral tubaab bi ngir diine islam bañ a taxaw, jaral na ma lu ko ëpp 100 yoon ngir islam taxaw. Man bàyyi Cheikh Saliou Mbacké Khadimal Moustapha, ndax lil Moustapha nawaytu maa yujaddidu sunnatuhul xarra wa inni ahmadu ca diinun siwa islamihi la yuhmadu inda ilahi wa bihi nujaddidu. Moo tax ay ahyaytu fiihi maa amaatuhul wara min al ulumi is arahumul kura. Kooku mooy bàyyi Cheikh Modou Fadal.
Macha Allah, macha Allah, Serigne Djili, waxtaan wi neex na. Bi nga tollee foofu ci turandoom la sunu soppe, sunu xarit ki bégal murit yi, Taalibi Serigne Mbacke soxna loo defarub Serigne Mbacke, sampub Serigne Mbacke, ñëw ci alali Serigne Mbacke, ndax kenn ku ne xam na ne Sen TV alali Serigne Mbacke.
Doon xaar nag. Xaadim.
Sama kilifa.
Kenn ku ne xam na ne Serigne Khadim Gueye sampub Serigne Mbacke. Serigne Khadim, tafadal mashkura. Sen TV neexoon na, namoon nañu la.
Sëñ Mbacke.
Oustaz Alioune Sall dafa waroon tabbi si, waaye Yàlla dafa dogal mu am dese, ndax soxna Fatou Kiné Dem mi nekk TFM moo wàcc léegi, doonoon xaritam, doonoon lépp. Mu woo ma, damay dem nii Dakar ci levée du corps, moo tax ñëwul, waaye nii lañ ko jàkkaaroon daaw yow ak moom bu yëpp beeg. Sëñ Khadim, ñu ngi lay dara jàmm ci plateau en direct Sen TV.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Noo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, dellu di njukkal ak a sant Sëñ Tuubaa, di ko kañ, di ko bàkk ci bisam bu tedd bii nga xam ni bisub cant la, te moo ko wooteeloon boppam, njëkk koo defal boppam, wax ni képp koo xam ni sama mbég sa mbég la, nang ma ci santale Yàlla. Cant googi nag moom la ñuy ànd ak sëriñ bi tey jii, di ko santale boroomam, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha.
Amin.
Ayadahu llahu wa nasarahu, sun borom gën ko fee yàggal te wéral ko ba yéene yi mu am ci liggéeyal sëñ Touba, Yàlla na ko defee ni mu ko bëgg te nu ànd koog moom. Noo ngi leen di ndokkeel sëriñ Cheikh Seydi
Seyda Afsa.
Seyda sama xarit bi ak sama sëñ Jili, sama taalibe bi. Waaw, moom dëkk ba Louga, di nit ku baax, di sama soppe itam, di sama rakk, di sama lépp.